Leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala al-haadi al-amiin sayyidina wa mawlana Muhammadin al-makin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwaani wa tamkin. Niyaabatan an al-xalifati al-aam Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké, al-xalifatu al-aam li tariqati al-muridiyya, xafidahu llahu taala wa ayyadahu wa saada min nasrihi. Ci ndigalul Cheikh Mouhamadou Mountakha, xam naa wax bu gàtt lay doon ndax waxtu dañoo xor te lislaam moom lépp lu ñuy def di ko ci jëme la ci jiitu mooy julli, ndax as-salaatu imaadu diin, fa man aqaamaha fa aqaama diin wa man hadamaha faqad hadama diin. Bu doon tabax bii lañ koy misaal mooy keno bi ko téye nga xam ne bu taxawul rek day màbb. Kon ci ndigalu sëriñ bi ñu ngi nuyu bokk yi fi tedd yi, yu tedd yi fi teew yëpp, di bokk taalib yi, di bokk yi nga xam ne ñoo bokk ci Sëriñ Tuubaa. Te bu ñu tegee nuyoo bi ci loxol Cheikh Saliou Mbacké ibnu Cheikh Mouhamadou Mourtada mi nga xam ne mooy kilifa jotaay bi, waaye itam jiite lii nga xam ne waa mubaadara la, mubaadara tayyiba la boo xam ne waa daayira Touba Ca Kanam ñoo am xalaat ci njiital suñu kilifa bu baax bi di Sëriñ Aliou Mbacké Cheikh Mouhamadou Fadil ak mboolem ñi nga xam ne ñoom la seqal kuréel gi yëpp. Te buñ ci tuddee Sëriñ Abdoul Ahad Mbacké Sëriñ Aliou mi nga xam ne mooy jëwriñ ci liggéey bi, ku mën a yóbbaale bokk yi ko seqal yëpp, ndax Touba Ca Kanam moom daayira la boo xam ne mboolem ñu yaakaar Sëriñ Tuubaa ñëpp ci biir, amul frontière, ndax moom ponk bu rëy la ci dëkk bi ci liggéey Sëriñ Tuubaa. Te it Yàlla defal leen ci tawfeex da Sëriñ Tuubaa doo wax ci nax ju loolu sax jëmm ko tax ju waaye mu ne sa ko ci misaal. Wa min saadatil fata xaytu xasat an laa yaruddahu fuaadu sirsa, waaye Yàlla defal na te Sëriñ Saliou daa wax ne Sëriñ Tuubaa nee na fu xoolu taalibe yi jëm rek fa la xolam jëm. Te nag ñi bëgg lu baax ñëpp maase nañ ci seen xol nangu ko ngir xam ne ci lu baax rek leen tax te ci lañ nekk te lépp lu teg na ci yoon. Kon nag bu Yàlla defee ci ñoom xam ngeen ne fànn yëpp ña ngi ciy góorgóorlu ci defar dëkk bi, bàyyiwuñ benn fànn, ña ngi ci assainissement ba, ña ngi ci tëli ya, ña ngi ci làmp ya, ku ne xam ne liñ fi def ci ren ci làmp rek bari na. Daara Alxuraan yi itam seen taxawaay ñoom ci ànd ko suñu doom Serigne Mamour Mbacke, Serigne Mahamadou Moustapha Mbacke Fadilou ak ñi ko seqal ba ci Serigne Saliou Serigne As Jaxate, ñoo ñëpp di ay jàmbaar yoo xam ne koo ci seen rek da ngay xam ne kii dara itteelu ko lu may liggéey Serigne Touba. Ba Yàlla def nag lii nekkoon ab ruq bu sew boo xam ne ñu baree bare bare dañ koy fàtte te dara jiitu ko ci lislaam muy zakat. Ndax boo xoolee Alxuraan suñ borom fu muy waxe ci fu mu waxe julli rek asaka la ci teg balaa xajjul bayti ñëw. Wa aqaamu salaata wa aatu zakata wa lam yaxsha illa Allah. Fu baree bare boo demee ci Alxuraan bu tuddee julli rek asaka la ci teg. Te mel ne nit ñi dañ ko woyofal ba tax ñu di ko fàtte, ndax ni alal di taq ci xolu borom tax. Waaye nag dañ xam ne asaka ji bokku ci suñu alal, dañ ko moomut. Xus min amwaalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Kon asaka nit ñi buñ xamoon li muy jëriñ, xam la ci suñ borom jubloon, Kon ñëpp dañ maase ci gën a góorgóorlu ci fonk ko, ndax lim ci gën a jublu mooy dana laabal alal yi ki koy def, ndax alal ji des ci te génne ko asaka moomu googu boo xasee man nisaab ba asaka war ca rek ci nga xam ne suñ borom waral na ca asaka ak ci ñi ko war a jox. Fonk gi mu ko fonk tax sax néew na suñu borom lu muy détaillé ci biir Alxuraan, daanaka lu weesu miraas ak yu néew lu ci ëpp day junj rek borom xam-xam yi àgg na ko. Waaye innama sadaqaatu lil fuqaraai wal masakini wal aamilina alayha wal muallafati qulubuhum wa fi riqaabi wa ibni sabili faridatan min Allahi wallahu alimun hakim. Ba leeral niñ ko war a jox ñu doon wal muallafati qulubuhum jooju, boo demee ci Ibnu Asir mi ngi wax ne muallaful xalbi wa muhtaajun gharib xaasin, xaw nu mu ko waxee sax ca ila axir bayt. Kon asaka ñi ñu ko war a jox borom xam-xam yi tënk nañ lu ci ne rek am na ci lislaam, te bu ko ñëpp maase woon ci di ko def lu bari ci ñi néew doole te asaka ñu war koo génne di leen ko jox, boobaa ñooñu daal leen wàcc. Te Serigne Touba xam ngeen lu bari ci taarix ne nit ñëw na yëkkati addiya di ko jox asaka ne ci biir, sëriñ bi day dem na ko génneel asaka yi doo ko indi addiya. Kon nag bokk taalibe bi gën a yeewu ci xam ne asaka bokkut ak addiya, asaka àq la joo xam ne àq suñu borom la. Yow mi liggéey alal ji ba mu lew la ba waxtu fekkaat ko fa, loolu dafa moomut, génn ko da laa war. Moo waral xam ngeen ne naka jëkk ci lislaam baytul maal téere yu bari danga ko ci daa jàng, waaye daanaka nit ñi dundatuñ ko sax ndax amatul, ndax yooyu ay attale yoo xam ne nit ñi day dem ba fàtte ko. Wal aamiliina alayha boo ko déggee booba ci yooyu jamono dañ daa sàkk ab kuréel buy dem di ko laaj ak di ko joxe. Kon kuréel gii ñu taxaw daal nañ xam ne loolu buñ ko nosee comme ñoom niñ baaxoo def ci seen biir yëpp, luñ ci dugg Yàlla defal leen ci ndimbal, defal leen ci tawfeex, ndax dañuy jiital xalaat bu xóot teg ko ci yoon door koo yëkkati. Ndax lii kat bañ ca laajee sëñ bi ndigal yàgg na, kàddu yi ci Cheikh Mouhamadou Mountakha yëkkati ci soññee it doy na sëkk ay kàddu. Buñ ci toogoon bu guddi di wax it mënuñoo romb kàddu yi la mu wax. Kon nag Cheikh Mouhamadou Mountakha nee na sëriñ Amiru ñu ngi leen di sant di leen gërëm yaag waa daayira Touba ci kanam ngir xam ne yéen ñi ko seq ñëpp, te dama koy faral di wax muy yow di sëriñ Abdoul Ahad ak ñi topp ci seen ginnaaw, dara itteel leen lu may Sëriñ Touba, nekku leen ci dara lu may Sëriñ Touba. Loolaa waral itam ñi topp seen ginnaaw ñëpp li ñuy joxe seenum xel di ca dal. Kon nag loolu Yàlla Yàlla yàggal ko ba li ngeen sumb bëgg koo jàppale ki fi nekkal Serigne Touba ci biir dëkku Serigne Touba bii nga xam ne Serigne Touba dëkk bi rek mooy li ko itteeloon, te lu fa waay defee moom nga ko defal. Yàlla Yàlla gën a barkeel kuréel bi ba lii ngeen sumb tey bu dem ba nekk ay milliards yu bëree bëri yoo xam ne dana mën a amal njëriñ ñi nga xam ne néew nañ doole te bari na ci jamono, te suñ borom waxtu wu ne di fàttali ni ñu war a dimbalee ñi nga xam ne dañoo néew doole. Li yunfiq min zu saati min saatihi wa man qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma aataahu Allah. Waaye nag kuy def lu baax nag day fekk nga génn asaka ba wóor la ci sell na lew na yaa moom nga doo yëkk def lu baax. Bu dul loolu rek lañ ca yéene it jëf ji dee manqué. Kon ñu ngi jeexale foofu kàddu yi di sant ñi fi teew ñëpp, di gërëm, di ñaan suñ borom lim ci deele ci tuyaaba Yàlla ñu tàbbal ci biir te dara ci ngistal bañ ca dugg, muy laa tubtilu sadaqaatikum bil manni wal azaa. Yàlla ñu ko Yàlla defal. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.